Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Sëñ Mbàkke démb bi mu yëkkati jataay bi ci tomb bi nu jël tudde ko sifaatu daawa wala daaya, ngeen baal ma. Ñu tolloon ci laaj ju am solo jooju, ak itam bi fi yonent yi ñëwee lu leen fi indi woon, ba ñu noppee na seenu xeet saxaaba ya ak taabi'uuna ya nan lañ jëlee liggéey ba. Dañoo jël liggéey ba taawu ko te bañ mu daanu, xir lool ci génne nit ci lëndëm yóbbu ko ci leer, moo leen gënaloon luñ mën a am. Yaxrisuuna ala an yuxriju nnaasa min adulumaati ila nuur ashad al xirs. La alxuraan ne woon yonent ba xarisun aleykum. Ñooñu ñooy ñi yàlla ne ñoo gën ci jaam yi. Moo tax liggéey boobu moo gën ci liggéey yi. Laay ji démb, man ahsanu qawlan mimman daa ila llah. Moo tax loolu lu am solo la. Kon daaya boo demee ci luxal arabiya, baat la boo xam ne bii tur la wuy tegtale woote. Daañu wax duaat def ca waaw. Kon daaya mooy jënn jëmm joo xam ne day woote ak a jéema teg nit ñi ci njub, di leen xamal diine ak di leen xamal yi xalaat yu ñor xomm ci pénc mi te mën a jëmale jullit yi ca kanam. Daaya boobu mooy kon nit koo xam ne ci wàllu sharia bi agsi na ci moom, mu bëgg mu àgg ci ñeneen, wala mën nga ne mos na cafkal njub, mu bëgg ñépp mos cafka ga. Ba tax boo demee ci suurtu Yaasin ba waaja bañ ko reyee, ay mbokkam rey ko, ba mu demee teraanga ya ko yàlla defal, mu ne yaa layta qawmi yaalamuuna bima xafar li rabbi. Ndax teraanga yoo yàlla daa ay di bëggal ki muy woo. Waaw rek bañ caa séentu lenn lu dul boroomam bi ne ko wooteel, bañ caa séentu lenn lu dul yonent bi ne ko na ma ku ne defaral kenn. Waaw, daaya boobu yaxmilu amaanata tabliqi daawa ila nnaas. Waaw, mooy ŋàbbu genn ndénkaan wala lenn ndénkaan loo xam ne daf koy àggale ci nit ñi. Ndax ba alayhi salaatu salaam defee xutbaam ba ca Arafa, dafa jeexal ne fal yuballighi shaahidu minkumul ghaayib, gaa yi tasaaroo. Waaw, moo tax sunu boroom Kooku tasaare gi muy tasaare lislaam ci barab bu ne am na solo. Waaw, mas nañ ci waxtaan maag suñu directeur ba benn base. Ma ne ko ñi ne ci rajo yi di wax, rawatina sa rajo bii, mu naa ma ne ko am na ñooñ li nga leen di jox mën nañ ko multiplier fois quatre di la ko jox, jaral ne leen ko. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Ma ne ko ndax bu nit nekkee ca rajo ba njàngale fam njàngale, njàngale mu dugg Ousmane Sari ca Kayaar, mu daal di tàmbalee bàyyi ak ngone, pantalon yu foq yi mu tàmbali koo bàyyi, jiin yu yàqu yi mu tàmbali koo bàyyi, kawar gu salfaañoo gi mu tàmbali koo bàyyi, caq yeeg lam yi mu tàmbali koo bàyyi, langage yu kii yooyu mu tàmbali koo bàyyi. Lu tax? Parce que këm dégg ca rajo ba moo ko wax lu ko dugg, mu gis ci boppam tàmbalee bàyyi yooyu. Waaw, ma ne benn baas ku mel noonu lim am ci kooku mu taxa soppi ku tuuti, mu ne ma ne ko bu ko Yàlla fayee mooy dàquk dund ki dàqale dund Dakar ak li ko wër. Loolu ma ne ko moo tax lañ leen cay jox, bu tuddee pay moo xam, bu tuddee solde moo xam, nu mën a tudd moo xam, la taxoon a jóg rek mooy mu fexe ba defar kenn. Kooku nag day sonn guddi di sonn bëccëg pour mën a defar kenn. Wa man ahsanu qawlan mimman daa ila llahi wa amila saaliha. Kooku nag nga xam ne mooy woote, dafa am nu sallallahu alayhi wa sallam bëgg mu mel ko, moom mi leen doon defal formation, dafa am nu mu bëgg mu mel ko. Su ko defee am xabool day yomb, nit ñi wuyu ko day yomb, mu àgg ci bit bi ko taxoonu jóg day yomb. Waaw, léeg-léeg sunu magum daara Oustaz Ahmed daam jàngale ci lu am solo, mooy ki am izn di daawa ak ki am xabool di daawa ak ki leen amut tey daawa. Su ko defee kooku su melokaanee, su meloo melokaan yi may bëgg lim, dana ko dimbale ci mu am xabool. Yàlla nañ ko am, ngeen am ko. Dana ko dimbale ci taxqiqul xaaya wal hadaf allati yas'a ilayhi, allazi yas'a ilayhi, wa huwa hidayatu nnaasi ila tariqillahi almustaqim. Melokaan yooyu duñ ci lim yu baree baree bari, ndax lu ci am waay am rek daanaka mu doy ko. Ma tàmbalee ko ci ixlaas, ixlaasu niya lillahi subhanahu wa taala. Loolooy départ bi nag. Départ bi mooy yéene ji nit ki am. Waaw, te sunu boroom xam na yéene ji nit ki am, ndax moom ki muy woo ci diine daf koo bëgg a def taalubeem wala daf koo bëgg a def taalibeem yonent bi. Waaw, ndax dafa bëgg a woote ilallaahi wala daa bëgg a woote ila association. Waaw, léegi yéene jooju la sunu borom di xam. Sama jaam bii ngay woo foo ko jëme? Allahu akbar. Bu fekkee ci moom nga ko jëme, moom Yàlla xam na. Bu fekkee dangaa woo jaamu boobu jëme ko feneen, xam na. Ndax nit ki nga xam ne dafa xiif, nekkum ndaw ku ndaa, imaam Abdoulaye Ndaw ca ndànd, du xàmmee ruy ak fonde, du xàmmee ruy ak fonde ak laax. Léeg-léeg du xàmmee ñànkatang ak sombi. Rikk waay, rikk waay, woo ko jëme ko ilallahi.
Waxoon nañ ko ci bind ba maag sëñ Mbàkke, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw, ci jataay yooyu ñuy am léeg-léeg. Ma ne ko sëñ Mbàkke, booy dawal ba ñëw ci intersection boobu nekk Castor. Mu ne ko waaw. Nga jógee kër Cheikh Islam Hadj Ibrahima Niass Baye jëm Aselem. Mu ne waaw. Mu ne ko am oto bu jóge sa ndeyjoor, am bu jóge sa càmmoñ, am bu jóge fële ca sa kanam. Mu ne waaw. Mu ne ko mon colonel Sadiq ñaa taxaw ci digg intersection bi. Mu ne ko waaw. Mu ne waaw. Ma ne ko oto yi mu wan kanam, wan leen dënn, ñoo ñooy taxaw. Ñim wan mbaggum ndeyjoor ak mbaggum càmmoñ, ñoo ñooy dem. Mu ne waaw. Ma ne ko moom li ko yitteel foofu du xam oto bi kan la, ku koy dawal ak nu mu tudd ak fu mu jëm. Moom li ko yitteel mooy na circulation bi bañ a bouger. Mu won oto yi dënn bee mu leen ginnaaw ne leen yéen bu leen dem. Oto yi mu wan ndeyjoor ak càmmooñ nag, bu ci nekk mu joxoñ ko, joxoñ ko fa mu jëm, joxoñ bii joxoñ ko fa mu jëm. Xam naa bu télévision bi ñëwee dinaa leen defal cours boobu incha allah. Dem seet daa ya nun la mel. Bul wan kenn sab dënn. Luy sab dënn mooy ne ko kaay ci man, kaay ma boot la, kaay mu ñëw nga ne ko fee leen jëm maag yow. Waaw. Ka nekk ca gauche nga ne ko kaay mu ñëw ba caw nga joxoñ ko droite, ka ne ca droite nga joxoñ ko ba mu ñëw nga joxoñ ko gauche. Nu daa ya nun lay def, mooy moom ca Yàlla lay jéeme jëme nit ñi, waaye du leen jëme ci lenn lu dul Yàlla. Moo tax foo dégg daawa rek nga dégg ila sabilillahi. Waaw, yoonu Yàlla. Foo dégg jihaad fi sabilillahi, yoonu Yàlla. Ndax Yàlla xam na ne am na ñooñ mën nañoo woo nit, waaye duñ ko woo nag ilallah ilayhi. Waaw, duñ ko woo ilayhi, duñ ko woo jëme ci Yàlla, dañ ko woo jëme ko ci ay avantage, ay avantage. Waaw, ay poñ-poñoori àdduna, ila association. Bu fekkee nag da koy woo ci association bi, association bi tëgg ko pour jox ko sunu borom, baax na, baax na de. Waaw, bu fekkee da koy woo ci association bi, association bi tëgg ko jox ko sunu borom, boobu de baax na. Kon yéene ji am na ci solo, ndax lu waay ji def yéene ji la Yàllay xool. Waaw, wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin. Digaluñ leen lu dut ku ñuy woo nañ ko woo te Yàlla tax, ku ñuy daawa nañ ko daawa te jëme ko ca Yàlla. Yéen ñëpp ngeen ànd muxlisina lahu diin, hunafa. Waaw, bàyyi fi lépp lu dul Yàlla, dox wuti ko, kon dox ba dana gaaw. Mbokk yi, yéene asaasul amal, yéene sirru xaboolil amal. Waaw, yéene mooy fondement wu jëf, waaye yéene mooy secret jëf ju ñu nangu. Yéene rek. Ah waaw, innama al amalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Yéene rek. Kon yéene ji, képp koo xam ne kii Yàllaa tax ngay woote, nga am résultat da lay yomb. Kuy woote ci leneen danga mere say bokk, ñu mere la te dara du xew. Waaw. Kon bu ixlaas amee rek, koo woo muy si la, koo àndal mu topp la, ngeen dem wut seen borom. Bu yéene ji rafetul nag, yéen ñëpp ay mero. Waaw, yéene ji mooy lan? Woo nit ñi ñëpp ànd ci diine Yàlla ji, daal di mucc fii, mucc fële, seenu njaboot mucc. Waaw, su ko defee Yàlla daal di jàpp ca liggéey ba. Wallahu fi awnihi. Waaw, Yàlla jàpp ca liggéey ba, ubbil ko xoli jaam yi, def ca cofeel ak topp ko. Bu nee tee nangam baaxut, ñu ne diw nee na nangam baaxut. Bu nee nangam baax na, pénc ma ne diw nee na nangam baax na. Waaw rek. Loolu su boobaa borom bi xéewale ko Xéewale ko doylu moom kii def daawa, waaye xéewale ko xéewal yu baree baree bari. Te xéewal yooyu ga jiitu ci xéewal yi mooy alqabul. Alqabul te mooy Yàlla def ñu nangul la fil ardi, ci suuf si. Waxul ci dëkk bi de, ci suuf si. Daal di koy ubbil xulubu naasi lahu wali daawa. Waaw, Yàlla ci bokk, ndax moom ngay liggéeyal, moom ngay liggéeyal, mu ubbil la xoli jaamam yi, ne leen kii maa ko jox ndigal. Waaw, sunu borom ubbi xoli jaam yi, ne leen kii maa ko jox ndigal. Allahu akbar. Waaw, ngoog bu ko joxee ndigal alqabul fil ard, ubbil ko xoli jaamam yi, su waxee wax ji day jóge ci xolam moom dem ca seen xol ñoom, ndax Yàlla ubbi xolu daa yi bi kiy def daawa, ubbi xoli ñi muy daawa, mu xabul daal di am. Ndeysaan, allahu akbar, résultat daal di tàmbalee am. Te loolu dara gënu ko rëy ci kaw suuf. Mbokk yi, loolooy melokaan wu njëkk wi, soxna Njinde. Melokaanu ñaaral bi ci kay def daawa ci pénc mi mooy ataamuqu fil ilmi. Ataamuqu fil ilmi mooy mu xóotal alliwaam. Dëgg la nag, xóotal alliwa yombut, waaye na xóotal alliwaam. Ataamuqu fil ilm, xóotal alliwaam, ndax li ngay woo nit ñi jëme leen ci, bu ci sa alliwa xóotut dangay am problème. Waaw, na alliwa ji xóot. Waaw, te nga ñeme téere yi, te nga ñeme boroom xam-xam yi tey gëstu. Fal ilmu amrun asaasiyun fil islaami. Xam-xam moom ci lislaam mooy lépp. Sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla nare yónni ci nit ñi, daf na ko iqra, mu jàng baraw ñépp. Sallallahu alayhi wa sallam mu jàng baraw ñépp. Kaw suuf gisagunu ko ko fi raw, te du ci benn xam-xam. Science politique moo ci raw, science économique moo ci raw, social moo ci raw, environnemental moo ci raw, éducation moo ci raw. Sallallahu alayhi wa sallam lépp moo ci raw. Ndax iqra jaak al yawma akmaltu lakum diinukum la ci diggante bi lépp mi ngi ci dënnam bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nit ñi moo ci raw. Waaw, tubaab ba ne ko wax nga dëgg, nit ñaa ci raw. Waaw, du ma sab taalibe, waaye nit ñaa ci raw. Yàlla na ko Yàlla baaxee ba mu ñëw nekkub taalibeem. Ataamuqu fil ilmi. Waaw, xóotal sa àlliwa. Moo tax daaya bi daa war a nekk aalim, aalim bi ma yad'u ilay. Danaa ci ñëw insha Allah ca bu ñu àggee ci albasira. Daaya bi te mooy wootekatu diine bi, di toog ci conférence yi, di toog ci causerie yi, di toog ci ngénte yi, di toog ci dëj yi, di toog ci takk yi. Yooyu yëpp lu ci nekk ab barab la, ab tribune la pour moom. Moom ab dafa bëri tribune, peut-être ñu def tribune avec S. Waaw, moom dafa bëri ay tribune. Waaw, tribune avec S. Yooyu yëpp ay tribune am la. Waaye su fekkee am na xam-xam it, du ñëw ci mbooloo rek daal ne mbooloo ma asalaamaaleykum. Déedéet, doo saf nit ñi, doo saf nit ñi. Da ngay bàyyi ba ñu sàkku ci yow nga wax, kenn introduire la nga wax, te bañ a wax di wax di wax ba nit ñi doyal. Waaw, lu doy waar la. Waaw, bul ñëw rek daan ne ah fii baax na, daan ne mbokk yi asalaamaaleykum. Déedéet, da ngay soof nit ñi. Boo ñëw ci mbooloo mi toogal nit ñëpp, bu mbooloo mi am ku ne ah waaw mbokk yi, comme Mor Khoudia ngi fii, ten koo déglu mu sànnil ñuy kàddu. Aha, introduction boobu daf ci am solo, ndax Rahimallahu mra'an takallama fa ganima aw salima aw sakata fa salima. Yonent bi neen na ngeen xam milieu, yéen ñiy def daawa, na ngeen xam milieu. Waaw, ndeysaan dafa am sunu mbokk mu jigéen mu faatu woon fële ca Tëngéej. Waaw, soxna ndeysaan Sidna Isa mëla ca Tëngéej. Waaw, yal na ko Yàlla yokk wér. Waaw, nu ñëw ca bañ koy waajal, nit ñaa ngi ca sang maak yooyu di waajal, nu joxe kàddu, ñu ne ci jàkka ji nuy waxtaan. Foofu day neex a waxtaane ndax ñéppay déglu. Ban ko robee ba ñëw, nit ñi sigil ndigaale sigil ndigaale, kooku daal di kenn daddel cinéma la nga doon wax ca jàkka ja. Ma ne ko déedéet, jàkka ja milieu booba ak la fa doon xew wax ca bokkut ak fii ngay wax. Fii li fi xew mooy sigil ndigaale sigil sa wàll ak i jooy. Booy wax ñu naan déglu leen. Mu ne pourtant wax nga dëgg de. Mu ne ko waaw, yonent bi nee na rahimallahu mra'an takallama fa ganima aw sakata fa salima. Waaw, ndax wax ñu naan déglu leen, y a quelque chose. Waaye bu fekkee ñi ngi sang, ñi ngi sàng, ñi ngi waaj a jullee nangam nangam, foofu day dal, doo wax kenn déglu leen. Ma wax la ko tey. Waaye ñu robi ba ñëw nag, sigil ndigaale sigil sa wàll, yàlla na ko Yàlla yërëm, man démb laa dégg feebar bi, nga nekk fanaan mbokk yi asalaamaaleykum, kenn du la déglu. Léeg-léeg nit jël rajo bi ne déglu leen ki li mu wax am na solo. Waaw, li mu wax am na solo, mais milieu bi la. Daa koy wax gaa yi léeg-léeg ñu jox la kaddu ci dëj nga ne alhamdulillahi rabbil alamin, bokkut ak ñu jox la kaddu ci dëj nga ne tabaaraka lazi biyadihil mulku. Ñu jox la kaddu ci céet nga ne tabaaraka lazi biyadihil mulku, bokkut ak ñu jox la ci céet nga ne wa min ayatihi an xalaqa lakum. Rahimallahu mra'an takallama fa ganima aw sakata fa salima. Mbokk yi, daaya daa war a xóotal xam-xamam, xóotal xam-xamam ci ulumu shar'iyya. Léegi principe bi nga xam ne ci la diine tegu, lam ca war a xam lépp mu xam ko ca. Waaw, fondement yi diine am yépp mu xam ko. Umurul aqida bu xamul lépp it mu xam ci lu bari. Waaye alquranul karim ak as sunnatu nabawiyya doon ku koy ommat moom, mu tënku ci tënk ci ay waxam. Ulama yi la nga xam ne ñoom ca lañ dëppoo woon, wal fuqaha la nga xam ne ci lañ dëppoo defar na pénc mi, lañu wuute mu teg ko fa. Waaw, ulama yi la ñu dëppoo defar na pénc mi, la ñu wuute mu teg ko fa. Indil pénc mi la ulama ya wuute day perturber way déglu yi la ulama ya wuute. Koy daawa day moytu yooyu. Waaw, day moytu yooyu. Da ngay seet rek li gaa yi dëppoo defar na penc mi. Yàlla na Yàlla fayal na sunu mag ñi. Bi ñu ñëwee ci penc mi, bokk na ci dal gi amoon démb mooy ñoom ñëpp ñu ànd ci ne nañ jël lii ak lii ak lii, nii baax na, ñu def ko seen benn projet de société ci penc mi, daal di ciy ànd ñoom ñëpp. Mbokk yi, teg leen seen baaraam foofu. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. Nu ànd ci suñu jotaay bi nga xam ne day am lundi, di am mardi, di tàmbali 8 heures, di jeex 10 heures. Ñu fay laajante laaj yi nga xam ne mu neesu koo laaj ci kaw, wala boog bi ñu ubbee ci kaw taxu koo jàppandi ba ñëpp mën a dugg. Suñu mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi ni taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal na ko ci wolof. Ñaanal la ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.